Di ñaan Yàlla mu may nu tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Ba liñ fi wax dëgg nekk tam njariñ.
Amiin yaa rabbi. Dégg nga Ousmane Sonko komaam? Ah Moussa.
Pape Ousmane.
Waaw, ca coma profond ci avocat am lañ ko jëlee. Pape Alé Niang xibaar ñu également ci li nga xam ne moo aju ci rapport médical am. Président Macky Sall jot na ci ministère de la Justice, de l'Intérieur. Lañ cay wax fièvre ak yeneen yoo xam te ne dafa aju ci ay wàccu yu muy def ak ya ci aju. Yooyu ba nga ko déggee, xanaa jàpp nga ni alerte bu rëy la, war nañ cee mën a jublu, fexe nu ko génnee wala ñu lijjanti ay mbiram laataa mu ëppi loxo fa mu ne.
Pape Ousmane.
Ah.
Xam nga yow màggatum journaliste nga, du ma la jàngal métier mi. Li leen war toujours, bu fekkee benn nit di leen a jox xibaar, xibaar boobu waru leen ko tasaare. Da ngeen ko war a vérifier, def ay recoupement. Kan moo ne Ousmane Sonko daf feebar? Benn nit. Ma jàpp ne bu ngeen demoon laaj administration pénitentiaire yi ko tëj, yi ko tëyee hôpital principal, wala ñiy liggéey ci hôpital ba, suñu bu ñu waxee li avocat bi wax, su boobaa ngeen jot.
Dañoo lànk pat, waxuñu ca.
Déedéet, kenn ci yéen deful effort bi dem administration pénitentiaire laaj leen.
Ah kay, man mii di wax ak yow.
Dégg nga lu ma la xaaral màggale rek. Gis nga Pape Ousmane, mbirum Ousmane Sonko, boo xoolee depuis le début, ñoom dañu am stratégie boo xam ne fas nañ yéene lu fen rëy rëy daañu fexe ba Sénégalais yi gëm ko. Loolu nag stratégie la. Mooy lan? Fexe nañ ba am ay journalistes yoo xam ne ñoo leen di ci ñoom lañ bokk, soit ñu di leen jox xaalis wala ñu far ak ñoom. Ak loolu ci boo demee ci site internet yi, soo demee ci chaîne YouTube yi, soo demee ci télévision ak yenn rajo yi, même dans la presse écrite. Su ko defee, bu kenn ci ñoom waxee dara rek, ñépp a koy reprendre te kenn du ci vérifier ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg.
Yow noo xamee du dëgg?
Ah Ousmane, sëñ Moustapha Sy nee na Ousmane Sonko, waa Benno Bokk, waa Yewwi Askan bu ñu ko daan seeti day xëm-xëm lu ngir bañ leen a gis. Bi des dégg naa ci ay nit ku nekkoon ak moom ci hôpital, mu ne ci salle de réanimation bañ nekkoon, Sonko moo yoroon télécommande télé ba.
Cheikh Bara.
Xaw ma ko mu de, damaa jàpp ne nag salle de réanimation d'abord, hôpital principal, y a pas de télé ba ab nit di yor kii bi. Kon encore une fois.
Ah oui.
Gis nga, c'est-à-dire ils sont dans la manipulation. Xam nga da nga jékki-jékki dégg ñu ne waa Ousmane nee doo bëgg a dellu fële.
Prison.
Prison.
Ouais.
Su bëggee dellu prison, xam kan la koy wax? L'administration pénitentiaire ñoo ko fa indi. Waxu leen ko. Mu ne ñu ne def feebar. Astafurlah, ñu ne mu ne day reprendre grève de la faim.
Waay.
Mësul tàmbali grève de la faim ba di ko reprendre.
Musul tàmbali.
Mësul tàmbali grève de la faim ba di ko reprendre.
Mais Moussa, lu tax nga bëgg ma ñun man ma gëm li ngay wax, wala ñi lay déglu gëm li ngay wax?
Mais parce que mais parce que man damay def effort, damay def effort de vérification.
Parce que ñi lay wax teg ko ban effort? Li nga wax nii da ngaa def vérification ba mu wóor la.
Dama ne Pape Ousmane, damay def effort de vérification ba xam ne li may wax lii mooy dëgg, parce que damay wax ci départ ba ne li may wax Yàlla na nekk dëgg te amal njëriñ seen askan wi.
Ah. Aha.
C'est-à-dire que yéen médias yi, vous ne faites jamais un effort par rapport ak déclaration bi Ousmane Sonko.
Wala dañ ñu dul topp, dañ ñu dul jox.
Ba ne du ngeen def effort bi pour xam ndax Ousmane Sonko li muy wax dëgg la wala dëgg.
Dañ ñu dul jox. Su ma la mënoon tuddal tuddal la.
Xaar ma rek, xam nga dane woon da doon xaar ñu daal di jógaat ne ni jógaat ne dafa nekk ci coma profond.
Ndax dañuy jox. Xëy na yow ni mu la yombee yombewul noonu. Accès à l'information. Oui.
Benn nit a ko wax. Yéen ñëpp non, benn nit a ko wax.
Maître Ciré Clédor Ly.
Yéen ngi ñëpp ngeen reprendre ko sans le moindre effort de vérification.
Lu tax démentir wuñu ko?
Xaar magale, xaar magale, xaar magale. Non, le journaliste du wax loolu. Du ne non, xam nga li war mooy bu ñu mbir moo xam ne, parce que boo xoolee Ousmane Sonko tàmbale ci départ ba, bi mu fi jëkkee wax ne député yi duñ fay impôt, kenn vérifié wu ko, muy fen wu rëy.
Non, wax ma.
Mamour Diallo détourné 94 milliards, kenn ci ñoom deful effort de vérification ndax wax na dëgg wala waxul dëgg. Mu toog fi jàkkaarloog Sénégal yépp ne yor naa document boo xam ne dafa taxal ma mbay ci 29 milliards, kenn ci yéen vérifié wul ndax wax na dëgg wala waxul dëgg. Ba bañ ko yóbboo tribunal lañ door a xam ne day fen. Ci mbirum Adji Sarr, daa jëkk a wax ne mas naa faa dem, musuma faa dem, mas naa faa dem ba yàgg mu ne mas naa fa, musuma faa dem ba yàgg mu ne mas naa faa dem. Mu teg ci lu garaaw, mu ne yor ñoom Adji Sarr, Khady Ndiaye, ñoom yor nañ document boo xam ne da leen autorisé pour ñuy faj. Booba li ngeen waroon def, dem direction des établissements privés de santé du ministère de la santé, laaj leen ba xam ndax ñooñu am nañ kayit woom déet. Bu ngeen ko defoon xam ne day fen.
Defuñu ko.
Kenn ci yéen defu ko. Donc encore une fois, Pape Ousmane, nañu respecté Sénégalais yi.
Ah kay.
Te manipulation bi Ousmane Sonko def di ko jaar nag ci émotion, di wax ak xolu nit ñi.
Nga dégg ñu ne waaw, nee na daa bëgg a dellu hôpital, daa bëgg a dellu ci prison ba. Bu ko defee ni ñu ne ah, yërëm ko, ne ah, ju ba hôpital bi nga xam ne dañ ko doon fay 150 000, mu mel ne hôtel, mu bëgg ko fa bàyyi, dem nam tuddati Sébikotane. Ñu ne déet, mu ne non, tàmbaliwaat naa sama grève de la faim. Mel ne ko mas a def. Ñu ne déet, ñu ne ma nga ci coma, c'est-à-dire moom ay ñoom ay xol la ñuy waxal au lieu ñu waxal xel. Or yéen journalistes yi, yéen journalistes yi, yéen journalistes yi, li leen war mooy di wax ak xol de xelu nit ñi.
Mais lan mais lan déedéet, balaa nga ñuy wax ñun, balaa nga ñuy wax yow ma day fekk ñoom maanaam li ñuy ñun li ñuy vérifier, ñu am possibilité boobu noonu ci ñi ñuy waxal ñu jotee ci.
En matière d'information, bu la nit waxee loo xam ne, bu la benn nit waxee loo xam ne, non, xam loolu mën naa ci ñëw, Bu la nit waxee loo xam ne moom kese moo la ko wax te mënoo ko vérifier, bàyyi ko moo la war en tant que journaliste.
Mais man mi accès à l'information jafe na leen surtout ci lii. Waaw.
Maintenant li nga wax sànq, non, xaaral maa gën rek. Li nga wax en matière de droit à l'information, je suis entièrement d'accord avec il y a une loi même qui est dans le circuit pour régler problème boobu, mais puisque pour le moment yéen wi mënu leen a vérifier ndax ñii li ñuy wax dëgg la wala dëgg wala du dëgg, li ma jàpp mooy la leen war mooy ngeen maandu ci.
Depuis des années.
Encore une fois, gis nga yooyu yëpp nag, coow yi li am nii népp, xam nga lenn rek mooy objectif bi: bari coow ba dëgg réer, organiser wu fenn ba mu niru dëgg.
Mooy.
Keese.
Te yow Moustapha, li ngay wax nii dara du ko dindi ni Ousmane Sonko nekk ci grève de la faim.
Ousmane Sonko Mësta def grève de la faim ba di ko tàmbali, mësta nekk ci coma, mësta wax damaa bëgg damaa dem sa bi xot.
Dara jotu ko.
Dara jotu ko nga naan ma dégg li ma wax yow tam.
Maa nga hôpital principal bi.
Mais bien sûr, téye nañ ko fa kay.
Mais la ku dara jotul lu mu fay def?
Mais non, non, loolu xaw ma lu tax ñu téye ko fa.
Ah déet Moustapha, loolu jaaxal la.
Ma non non non, xaaral, xaaral, noonu, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Man ñi nga xam ne ñoo yor réew mi te ma war a wax ak ñoom, ba ma leen ba ñu nee wér na laan leen delloowaat na Sébikotane, parce que au nom de quoi Ousmane Sonko ak musiba yi mu teg Sénégal, ñe ay 40 nit faatu fi, ay milliards état bi yàqu fi, ay milliards doomu réew mi yàqu fi, ay milliards doxandéem yi yàqu fi ci ay fenam, ñu di ko bàyyi di ko téye hôpital mel ne hôtel, ñu di ko fayal 150 000 francs par jour. Loolu moo jaaduwul. Pape Ousmane, xaaral ma, Pape Ousmane, Pape Sénégalais yi lay waxalaat fii.
Léegi loolu ban tontu nga ci am? Oui, oui, oui.
Dama ne c'est-à-dire que gis nga Pape Ousmane, dafa am loo xam ne danoo war man ak yow ak ñëpp ñoo xam ne Sénégal dafa nekk seen yitte, ñu fexe ba Sénégalais yi fer ay nax. Sénégalais yi fer ay nax nag, la ca gën a gaaw moo ñu di leen jox de bonnes informations. Et par rapport à Ousmane Sonko, jamais les Sénégalais
Mais man am naa ci jafe-jafe, man mii di wax ak yow nii.
Waaw.
Ci li ngay wax nii di ma ko jox, jafe-jafe bu rëy laa am pour xam li nga may wax nii naka la demee.
Waaw, mais demal defal, mais defal loolu.
Fu mu jaar.
Xam nga Pape Ousmane, yow Pape Ousmane màggatum journal, xam nga Pape Ousmane, Pape Ousmane, xaaral màggale, gis nga yow bu la neexoon mën ngaa dem hôpital principal ne da nga pour dem da nga dem consultation, def consultation, fay, dem ñu consulter, nga fexe ba xam fa mu nekk, nga dem yër.
Lu mooy dama la koy waaw, moom laa lay wax maanaam su ma ko waaw. Te def naa wallaay.
Xëy na sax yow boo fa demee nii nga mel nii dañ lay xam ni, parce que nit ñi xam nañ la Pape Ousmane, mais am nga système booy war a def boo xam ne war nga faa mën a dem ba xam fi mu nekk, ba gis ko, ba gis ko, ba xam ne xam nga.
Xam naa dig ma ci dimbali buñ génnee. Buñ génnee Buñ génnee fii dig ma ci dimbali.
Non, yaa ma ko dàq foofu.
Ndax lu ñu
Non, dama ne yaa ma ko dàq lii ma
Amul lu ëpp yitte ci ñun lu mooy xam lii xew ngir ñi ñuy bàyyee xel.
mais parce que ça, depuis le début, à chaque fois, c'est-à-dire xam nga boo xoolee les nazis, ñoo Ousmane Sonko dañuy bokk tactique, mooy ñoom dañu jàpp ne aw fen lu mu gën a rëy nit ñi gën koo gëm.
Mais léeg-léeg dañuy bloqué.
Xoolal, rappelé wu yàggut fii la américains yi fen fen wu rëy ni arab Saddam Hussein dafa yor ay armes de destruction massive. Lan la mujj? Ñu déclaré la guerre la tas ko. Lan la français yi, lan lañ def Kadhafi? Fenal ko fen wu rëy, nit ñi defuñu benn vérification, ñu attaqué ko ba yàq réew moom. Kon encore une fois, mbirum Ousmane Sonko mii, je lance un appel à la presse ngeen di ci dem avec retenue, parce que ñoom nag am nañ stratégie, fexe nañ ba dans les rajo, dans les télévisions, ñu am fa seen nitu bopp. Ñii dañu càpp, dañoo far ak ñoom, ñii dañ leen a jënd. Su ko defee bu kenn ci ñoom waxee rek ñu tasaare ko ba ñëpp di ko wax. Te wolof Sénégal nag ginnaaw dañoo jàpp wolof yi dañ naan lu ñëpp wax dëgg la, bu ñu fexe ba ñëpp di ko wax, dañuy fexe ba ñëpp gëm li ñuy wax te dara du ci dëgg.
Léegi Moustapha, lan mooy expliquer le fait que comme loolu am na.